Wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki Chajaratu Touba, ñi ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di baalu xaq ñëpp, baalu xaq ñëpp, ñaan suñu borom bu leen jégal. Ñu leen nuyu bu baax ci tabaski yi nga xam ne am nañu ko féete tey, am ñu koy waaj def suba incha allah. Yàlla na Yàlla nangul ñëpp. Ba tey laata ñu ñëw ci darsu tey bi rek, ñu leeral leen groupe STTV Chajaratu Touba, groupe WhatsApp mi ngi dox di jàngale xam-xam asraar bu wér ak lépp loo xam ne nii mënee su koo jàngale ci YouTube, foofu lañ koy jàngale incha allah. Inscription bi égal 20 000 francs CFA. Ku ci bëgg a bokk, boo wootee nga dugal ñu dugal la. Ku yembul nag wala jekko ko, jarul ngay woote, ndax wax naa ko ba mu leer nañ, inscription bi égal 20 000. Ba tey ndomba yi ñuy liggéey ñu ngi fi, bëri na xeetu ndomba yi nga xam ne ñu ngi koy liggéey, mel ne wàllu mag ak dëkk ak daan ak xeeti ndomba yooyu yëpp ak càngat yi xaj yi sax ci minute yi, waaye dañ koy tënk rek. Ba tey istixaaru ramli danañ koy def. Mbokk yi, tey dañ leen indil benn tënk. Tënk bi nag moom la ñuy wax maqaama, muy ñeenti turu Yàlla ci asmaul xusna yi, di maliku, qudduusu, awalu, matiinu. Boo ko xoolee nag, ñoom dañoo jàpp 1037. 1037 nag mooy sirul waqt. Ñu bari xam nañ sirul waqt, moo toll ak yawmul xamis tamit. Boo xoolee sirul waqt dafa jàppaat ñeent yi ñuy wax ar-ru'asaa'ul arbaa: kamtamun, maazarun, xaswaratun ak taykalu. Ñoom ñoo ñeent yooyu, boo na xoolee loolu lañ tollal, waaye ñooñu taxumaa jóg tey. Asmaul xusna yi doo nga ma tax a jóg. Boo déggee sirul waqt nag, mooy nga am problème urgence, yaa bëgg a faj sa aajo ci urgence, maanaam daal daar daar nga bëgg Yàlla wuy si la, nga bàyyi ba tàkkusaan jot. Waaw, tàkkusaan bu jotee rek nga toog jublu penku, nga liggéey astaghfirullah 1037, nga jàng sallallahu ala Muhammadin 1037, nga jàng yaa maliku 90, yaa quddusu 410, yaa awalu 37, yaa matinu 500. Soo paree nga ñaan sa soxla, nga tëjee ko salaatu ala nabi. Incha allah fii saa si Yàlla dina la wuyu. Chers frères et sœurs, nous sommes revenus avec un secret. Ce secret, ça fait partie des Asmaullah Husna. On l'a abrégé Maqama. C'est quatre noms de Dieu: Maliku, Quddus, Awwal et Matinu. Ces quatre noms-là correspondent avec Sirul Waqt 1037. Si vous calculez les quatre noms, c'est 1037. Et si vous calculez Sirul Waqt, c'est 1037. Et si vous calculez même Yawmul Khamis, c'est 1037. Et les quatre Ru'asa al-Arba, Kamtamu, Taykalu, Mazaru et Qaswaratin. Mais je ne suis pas venu pour ces noms-là. Je suis venu pour les noms de Asmaul Husna, les quatre noms. Si vous avez un problème en urgence et vous voulez que Dieu le règle tout de suite, il faut faire Astaghfirullah 1037 et Sallallahu ala Muhammad 1037, Ya Maliku 90, Ya Quddus 410, Ya Awal 37, Ya Matinu 500. Et vous pouvez le faire après la prière de Asr, la prière de 17 heures. Et vous invoquez Allah votre vœu, Inch'Allah ta'ala. Allah vous vient en aide. Alhamdulillah. Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.